Asalaamaaleykum wa rahmatullah, sama gars yi, na ngeen def? Ñu ngi leen nuyu baax, di leen ziar, mbaa yéen a ngi ci jàmm? Alhamdulilah. Dal leen jàmm ci seen chaîne bi Darman Mobile, ngeen fi amee astuce yu am solo yi. Tey nag ñaari cadeau lañ leen bëgg a indil ñaar. Avant tout, ñu ngi lay ñaan, yow mi nga xam ne abonné ko, nga bës bouton rouge bi ci ron vidéo bi. Bu ko defee nga mën a bokk ci chaîne bi, boobu bépp vidéo bu ñu dugalate nga jot ci sa wàll. Ngeen bañ a fàtte chaîne bi, partage yi ak commenté yi, wax seen xalaat ci chaîne bi. Tey nag dañoo bëgg a indi ñaari mbir yoo xam ne yu am solo la, yu itteel nit ñi trop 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 la, muy sécurité Google ak comment bloquer et débloquer celui qui vous a bloqué sur Facebook. Par exemple, su fekkee dafa am koo xam ni dafa la bloqué ci Facebook, yow naka nga koy débloqué, wala naka ngay fexe ba envoyé ko message boo xam ne si day mel ni bloqué wu la? Xanaa su la bloqué waa tout à nouveau, waaye di nga ko mën a envoyé message simplement comme mu mel ni bloqué wu la woon. Ak tamit ñaata façon blocage moo am? Parce que am na blocage boo xam ne si bu la ko nit ki bloqué, di nga mën a fexe ba amaat ci moom accès pour mën ko envoyé message, mu lire ko, mel ni bloqué wu la woon. Waaye am na benn façon blocage boo xam ni bu la ko nit xasee bloqué, blocage boobu mën naa ni solution dootu ci yomb, parce que wala blocage boobu noonu, su la ko nit xasee bloqué, dafa laa bloqué ci Facebook. Blocage sur Facebook la, mooy même boo tapé woon noonu ci, soo tapé woon turam ci base de recherche bi, doo ko gis. Lu mu wër wër wër, doo ko gis. Base de recherche boo fi tapé turam, doo ko gis. Ñaari xeeti blocage yooyu noonu. Mais nag ñaari blocage yëpp am na système boo xam ne bu ñu koy jaaree, boo xam ne si di nga mën a envoyé nit ki kii, di nga mën a envoyé nit ki vocal, di nga ko mën a envoyé message quoi. Waaye li ci kii rek mooy su fekkee xas na la bloqué, xam nga il faut nga rechercher turam pour soor ko mën a ajouter ci kii. Léegi nag recherche boobu noonu nag, malheureusement doo ko mën. Léegi mën nañ dem ci Facebook. Boo duggee Facebook, da ngay dikk ci barre de recherche, ci kii, ci trois points yi. Boo dikkee ci trois points yi, trois points yi nii, boo dikkee nga dikk fii nii, non, wala xaaral ma jum, nga dikk ci message bi, Messenger bi. Boo cliquer ci kawam, nga xool benn waay, Jérôme, kii benn waay la nii, kii nii naa ko jéem a bloqué. Léegi blocage bi dama la ci jubloo woon ñaata xeeti blocage moo am. Boo dikkee paramètre baa ngi nii, paramètre, nga ñëw fii, marqué comme lu, comme non lu, créer un groupe avec Jérôme ak supprimer la conversation, bloquer Jérôme. Léegi bloquer Jérôme gi nii, blocage bi da ngay ñëw fii nga def bloquer pour nga xam, nga xool ñaata xeeti blocage ñoo am. Léegi blocage bi nii mooy bi njëkk bi nii, bloquer les messages et les appels, maanaam dootoo ko mën a envoyer message, maanaam moom mi nga bloqué dootoo mën a envoyer message, dootoo mën a envoyer, dootu la mën a woo. Vous ne recevrez pas les messages et les appels de Jérôme. Jérôme ne serait pas bloqué sur Facebook. Voilà, gis nga mu ne soo bloqué fii Jérôme, doo ko mën a bloqué ci Facebook. Si vous avez des groupes ou des salons en commun ou des salons en commun avec Jérôme, vous pouvez toujours vous voir. Ok, vous envoyez des messages ou vous appelez. Vous pouvez quitter ces groupes ou ces salons à tout moment. D'accord, lii foog naa comprendre nga li muy wax fii nii. Léegi beneen deuxième forme bi nga xam ne si moom la ñuy bloqué nit ñi, xoolal fii nii, bloqué sur Facebook. Vous et Jérôme ne serez plus amis sur Facebook, maanaam soo ko xasee bloqué, dootu leen nekk ay xarit ci Facebook. Léegi Jérôme sera également bloqué sur Messenger et ne pourra pas vous rechercher, maanaam Jérôme mi nga bloqué dootu la mën a rechercher mukk ci barre de recherche bi. Vous appelez, Vous appeler ou vous envoyer des messages sur Facebook. Maanaam dootu la mën a woo, dootu la mën a envoyer benn message ci Facebook. Maanaam message bu mujj bii nii, bu la ko nit xasee bloqué, dootoo am ci moom accès, dootoo mën a rechercher turam fenn ba gis ko. Même boo ko tappoon ci base de recherche bi, dootoo ko gis. Foo ko mën a seet dootoo gis, doo ko mën a envoyer message, doo ko mën a envoyer, doo ko mën a oo. Blocage boobu noonu. Mais nag moo blocage bu njëkk bi wute nañ, parce que blocage bu njëkk bi doo mën a envoyer message, doo ko mën a woo, wante boo tapee turam di nga ko gis, di nga mën a am accès, di nga mën a dugg ci compte am comme ni ngay dugg ci compte nit ñi. Seulement rek doo ko mën a envoyer message, doo ko mën a woo. Léegi nag solution bi ñu am ci koo xam ne si daf la bloqué, solution boobu noonu mooy bii. Par exemple su fekkee Jérôme mi daf ma bloqué noonu, xaaral ma ñëw ci ko ma bloqué fii nii, maanaam kii daf ma bloqué, kii nii daf ma bloqué. Léegi bloqué na ma te Jérôme, man ak Jérôme ay ami lañ ci Facebook. Maanaam xam naa turu kii nii, damay jàpp turam bu baax a baax, tur bi ni mu nekkee ci base de recherche bi dar dar dama koy jàpp bu baax. Léegi su ko defee ma copier ko, moom bloqué na ma, mënatuma koo envoyé benn message ba mu jot ko. Léegi damay copier message, damay copier turam wala ma bindal Jérôme turam, envoyé Jérôme turam ni ko recherché ma kii nii. Boo ko recherché ba gis ko, nga créer man ak moom, nga créer ma benn groupe boo xam ni groupe bi may créer, bi Jérôme di créer, Jérôme da ciy bokk, man dama ciy bokk, Dar tamit da ciy bokk, nga xam ne trois personnes lay doon. Léegi trois personnes yooyu su ko Jérôme créer ba mu nekk benn groupe, léegi Jérôme day retiré wu. Bu Jérôme retiré woo, dañu fi bàyyi man ak Dar mi. Bu ko defee day mel ni dañuy nekkati conversation boo xam ni ñun ñaar kese ñoo ko seq. Léegi ci loolu da ngay ñëw fii ci paramètre bi, paramètre, boo dikkee paramètre nga ñëw fii ci créer un groupe avec Dar. Su fekkee Jérôme moo tiim kiyam quoi, day ñëw ci man, ci sama compte lay dikk, comme ni ma nekkee ci compte Dar Dar bi nii, day ñëw ci sama compte, dikk ci paramètre bi, ñëw ni créer un groupe avec kii. Su dikkee ci cercle, ci barre de recherche bi nii, mu tapé ci barre de recherche bi Dar Dar. Bu tapé ci barre de recherche bi Dar Dar nii, léegi turu Dar Dar day génne. Su génnee mu bës suivant. Su bësee suivant, léegi man damay génn, Jérôme day génn, Dar day génn. Bu ko defee ñu nekk ci benn groupe. Ci loolu bu loolu paree, Jérôme daal di retiré wu. Bu retiré wu, bàyyi ñu fi ñu ñaar kese. Léegi ñu ñaar dinañ man su fekkee dama ko soxla woon pour envoyer ko message, dinaa ko mën a envoyer message. Su fekkee dama ko soxla woon pour woo ko, dinaa ko mën a woo, parce que loolu lay jëriñ quoi. En tout cas dinaa mën a envoyer message daal laa bëgg a wax. Foog naa comprendre nga ñaari façon blocage yi ak suñ la bloqué ban solution nga mën a def pour envoyer waat nit ki message wala vocal. Waaye nag jàpp ne blocage bu mujj bi moom, bu ñu la ko bloqué, mënatoo nekkatoo ak nit ki xarit, dootoo ko mën a rechercher ba gis ko, dootoo am yenn information ci Facebook. Voilà. Mais xanaa koo xam ne bloqué wala comme système bi ma mujjee wax léegi nii, méthode boobu noonu moom moo xam ñaari blocage yi, moo xam blocage bu mu la ci mën a def moom, boo jaaree ci méthode boobu noonu di nga ko mën a envoyé, di nga amaat ci moom accès, di nga ko mën a envoyé message, di nga ko mën a, maanaam daal di nga amaat ci moom ay information, di nga mën a amaat ci moom accès, lu dul mu bloqué waat la à nouveau. Donc loolu moo nekkoon bi nga xam ne moo nekk ci Facebook bi. Bon, boobu lañ doon wax ci Facebook bi. Loolu yaakaar naa comprendre nga su fekkee yaa ngi doon suivre vidéo bi. Léegi nag beneen bi ñuy bëgg a dikkaat mooy Google. Google ci lañ bëgg a dikkaat mooy maanaam Google dafa am lu ci xew loo xam ni lu mat a bàyyi xel la, lu mat a bàyyi xel la trop trop trop, parce que xam nga ni nga am sa compte Google, am sa compte YouTube, di ko doxal nu mu waree, am ay vues, am ay abonné, jekk un bon jour benn waay dugg ca Génne la ci compte bi, nangu compte bi, changer information yi fa nekkoon yëpp. Te loolu bon am na lu koy waral. Am na loo xam ni su fekkee nekkoo professionnel dëgg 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 ci wàllum informatique, da nga koy moytu. Mooy sa compte email, sa compte email, maanaam sa adresse email bi nga xam ni moo lëkkaloo ak sa compte YouTube. Adresse email boobu noonu da nga koy moytoo partagé, da nga koy moytoo partagé. Bul ko partagé mukk. Moo xam ci à propos bi ci YouTube la, moo xam Facebook la, moo xam fépp fooy joxe yow say contact, fépp foo koy joxe, moytul ngay joxe waale compte Google kii, adresse email boobu, parce que ñu bëri mën nañ cee jaaree tenter pour essayer dugg ci sa compte. Te tentation boobu noonu am na lu mën a jur ci kanam tuuti. Dinañ fa accès bu ñu passé explication yooyu noonu. Donc nga moytu di partager sa adresse email boobu noonu. En même temps, su fekkee yor nga téléphone, nga xam ni téléphone bi yow yaa ko moom, téléphone bi nga bàyyi xel, su fekkee da ngay dem ba di ko jaay wala da ngay échanger sa téléphone, nga bàyyi xel bañ a fàtte mukk nga effacer données yi ci nekk, li nga xam ne moom nga dugaloon ci téléphone bi, nga réinitialiser téléphone bi ba dara dootu ci nekk, nga xam ne si téléphone bi amatul sa àtte compte boobu noonu. Waaye tey nga xam ni nga koy defee, parce que dugg ci compte bi rek supprimer ko taxul information yi dañ. Te xam nga loolu, soo jaayee nit téléphone, koo xam ne si youtubeur la wala koo xam ne si pirateur la, day pirate, nga jaay ko téléphone, mu gis ni sa compte Google mi ngi ci, sa compte YouTube mi ngi ci, maanaam sa chaîne YouTube mi ngi ci, compte Google baa ngi ci, ñoom ñaar ñëpp ñu ngi fonctionné te déconnecté woo, moom mën na fa jaare ba am accès ci sa compte, mën na fa jaare aussi ba supprimer information yi nga xam ne si moom nga ca defoon yow, pour saa boo bëggatee dugg ci sa compte nga utiliser information yooyu noonu pour dugg ci. Moom su fekkee wuutu na la ci compte bi, mën naa changer yooyu yëpp ba nga xam ne dootu ci am accès. Donc ñaar yooyu noonu ay danger lañ ci compte Google. En même temps ngay bañ a fàtte aussi, ngay moytu tamit yenn application yu bëree bëree bëri, nga xam ni application bu dikk rek, su la laajee connecté wu ak sa compte Google, nga dugal ci sa adresse email bi nga xam ne si moom nga fonk, parce que dafa lëkkaloo ak sa compte YouTube. Adresse boobu noonu, même su fekkee am nga ay application yoo xam ne si mënoo ñàkk inscrire, maanaam mënoo ñàkk dugal sa compte Google, wutal beneen compte Google boo xam ne si saa boo dugalee application mu lay laaj compte Google, nga dugal ci compte Google bi nga xam boobu nga xam ne si même suñ ko piratoon tamit, da ngay xëy suba créé waat beneen compte, parce que soxla woo ko. Da nga koy jël rek, benn outil la quoi boo xam ni moo lay dimbali ci yenn application yi, parce que am na application yoo xam ne yu dangereuse la, yoo xam ne boo ci dugalee sa compte Google, dañuy am accès ci say information, say données yépp la ñuy am. Donc mën nañ faa jaare ba pirate la, mën nañ faa jaare ba wuutu la ci sa compte, mën nañ faa jaare daal, maanaam mën naa yombalal ñenn ñi, su fekkee ñi nga xam ni ay nit ñu mal intentionné lañ, mën nañ faa jaare ba am liñ bëgg ci sa compte. Donc ñett yooyu noonu mën nga ko moytu bu baax a baax a baax. En même temps nga jënd téléphone, maanaam nga jënd téléphone boo xam ni téléphone bu bees la, téléphone bi bi nga ko jëndee réinitialisé woo ko, maanaam dindi woo information yi ci nekk. Xam nga sànq damaa waxoon ni booy jaay téléphone bi, nga dindi information yi ci nekk ba téléphone bi vide, ba téléphone bi desatul dara. Waaye fii tamit booy su fekkee da ngaa jënd téléphone bi mu nekk bees, téléphone bi nekk bees, téléphone bi fexe koo raxas ba mu set, ba nga xam ni dara, fexe la déconnecté compte bi, raxas téléphone bi ba nga xam ne amatul at teb waa ji ko yoroon, dara information nekkatu ci téléphone bi, dafa mel ni léegi téléphone bu bees. Bu ko defee nag, yow su fekkee da nga koy utiliser, nga mel ni ku tiimaat téléphone bu bees di ko utiliser à nouveau, di ko utiliser, di ko soor a utiliser. Donc loolu moo gën a wóor. Yi ma wax yépp nii, nit ñi mën nañ fay jaare ba am accès ci sa compte Google. Léegi nag am na benn message bu am solo boo xam ni bu nit ki di waaj a dugg ci sa compte, maanaam par exemple nga imaginer, supposons quoi, nga Partager sa adresse email ci sa propos Google bi, à propos Google bi. Benn waay gis ko, koo xam ne si dafa laa jubloo pirate, gis ko, gis information yi, waaw, gis ko, daal di jël téléphone am, dugal fi mu war a dugal, dugal fi mu war a dugal adresse email. Maanaam par exemple lii léegi, bon, benn waay jël na ko adresse email bi nii, mu jël ko, bon, dugal ko fi mu ko bëgg a dugal. Xaaral. Léegi waa ji su composé, su jëlee sa adresse email boobu noonu, mel ni luy connecté wu, mel ni moom moom adresse email bi di connecté wu ci Google. Google lii la koy bindal, lii. Lii la koy bindal, xam nga yaa ngi gisam déet? Lii léegi lii ma koy bindal nii, normalement dafa waroon dikk ci sama téléphone bii nii, daf ci waroon dikk ngeen gis ko message bi, mais xam moo ban problème moo am ba dikkut, waaye dafa waroon dikk. Su fi dikkee, mi ngi wax ci message bii nii: "Vérifiez votre téléphone, nous avons envoyé une notification sur votre Tecno Spark 5, Spark 5 Pro." Maanaam mu ne ñi ngi envoyé ci Spark 5 Pro bi nii, ñu ngi koy envoyé benn notification boo xam ne si notification bi et votre MC20, MC20 mooy téléphone bi may expliquer nii. Ñu appuyer sur bi dans la notification pour confirmer votre identité. Maanaam message bi nii, comme waa ji su nekkee fa sori di tenter jël sa adresse email, yow da ngay jot benn message, benn notification boo xam ne si dafay bindal wi, bindal la non, daal ne la su fekkee am na kuy, daal ne am na kuy waaj a dugg ci sa compte, mi ngi tenter di dugg ci sa compte. Su fekkee yow la, bësal waaw, ñu xam ne yow la, ñu bàyyi la nga dugg ci compte bi. Su fekkee du yow, bësal noonu, ñu xam ne du yow, ñu bañ ko bàyyi mu dugg ci compte bi. Léegi nag li tax message bi am solo nii, bii nii, bon, li tax mu am solo mooy nga xàmmee ko bu baax a baax, ba nga xam ni saa bu la ko YouTube envoyé, nga def attention bu baax a baax, xam ni li message yu alerte la, message boo xam ni waa YouTube lañ ciy wax ak yow, bëgg laa defal la benn alerte boo xam ne am na waa juree bëgg a pirate. Bàyyi ci xel, bul gaawtu ba bës wii bi, bul yàkkamti ba bës wii bi. Saa boo gisee rek, nga bàyyi li nga doon def lépp, nga lire message bi. Même soo liirul message bi tamit, yow jàppal ni saa boo defee noonu, waa ji lay pirate am na accès ci sa compte. Saa boo defee wii, waa ji lay pirate mënatul am accès ci sa compte. Kon saa boo notification bi dikkee, jàppal ni wii nga non nga war a def non. Saa boo defee wii rek, moom yàqu nga, parce que day am accès ci sa compte. Te ki lay pirate su xasee am accès ci sa compte, li muy njëkk a def mooy changer mot de passe bi, yow ba dootoo ci mën a dugg. Bu ko defee nag, moom mu def ci ay sécurité boppam yoo xam ne si compte bi amatul sa benn àtte nekkul ci compte bi. Donc loolu noonu lu am solo la, moo tax te ñeent yi ma wax nii yépp daf koy waral bu baax a baax, mooy partager sa adresse email, ak jaay téléphone te réinitialiser woo ko, ak jënd téléphone te réinitialiser woo ko, ak di def application buñ la boo téléchargé ñu laaj la nga connecté wu ci, nga connecté ci ak sa adresse email bi nga xam ne si moo lëkkaloo ak sa compte YouTube bi. Ñeent yi nii moytu ko, donte am na yeneen yu bëree bëri, waaye ñeent yi daal mooy yi nga xam ne si ñoo gën a fondamental. Soo ko jàppee, moytu ko bu baax a baax, mën ngaa mucc ci yu bëree bëri bëri, piratage yu bëri mën nga cee mucc.
Parce que ay outils la, ay moyens la yu gars yi utiliser yoo xam ne si pour ñoom dafa efficace ci ñoom, parce que saa bu ñu amee loolu noonu rek duñ yàkkamte, mën nañoo tenter tout le temps, mën nañuy tenter. Te kii tenter tout le temps, kii tenter tout le temps, xam nga doomu aadama léeg-léeg day xaw a kii, léeg-léeg nga xaw a jaxasoo, léeg-léeg nga xaw a sonn, léeg-léeg nga xaw a mën nga nekk ci téléphone bi sax gëmmentu. Donc am na yenn xeetu message yoo xam ne si bu la dikkalee te fekk xamoo ko dëgg dëgg dëgg, mën nga bës loo wërta bës. Da ngay bëgg rek message notification bi la empêché ngay seetaan li ngay seetaan, da ngay bëgg rek mu jàll. Noo ko mën a faxase rek noonu nga koy faxase gaaw. Mais loolu lu mat a bàyyi xel la, samay xarit abonné, maa ngi leen di bàyyiloo xel loolu bu baax a baax. Su fekkee borom compte YouTube nga, bàyyil xel li lillahi wa rasulihi, ndax sa sécurité gën a yokk ci YouTube, parce que loolu metti na. Yor sa compte YouTube di ci liggéey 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 ba sonn ba bëgg a dee, ba war a jariñu, am benn waay dikk supprimer la ci compte bi, yor compte bi léegi di ko doxal, loolu lu metti la. Te it bon, li tax may wax lii, dafa am benn waay boo xam ne si maa ngi ko doon seetaan ci YouTube, loolu la doon jooytu, mu ni compte am dafa xam ma ñaata mille abonnés moo ca nekk ak ñaata vues, wante noonu lañ koy piraté, génne ko ci compte bi nga xam ne moom amatu ci accès malheureusement. Mais dafa mujj yàgg tijjiwaat beneen compte boo xam ne si ca lay nekk di yëngatuwaat. Xoolal loolu affaire bu metti la, bu tiis la, boo xam ne si vraiment yéene wuñ ko benn youtubeur. Donc vidéo bi xam naa ne fii lañ koy yemale ba beneen vidéo incha allah. Xam naa ne nag guddaay bi ñu ngi koy jégalu bu baax a baax, mais su fekkee abonné go daal, ñu ngi lay ñaan nga bës bouton bu rouge bi ci ron vidéo bu ko defee nga mën a bokk ci chaîne bi, ba bépp vidéo bu ñu dugalati rek di nga bokk ci ñi koy njëkk a jot. Ngeen bañ a fàtte commentaire yi, j'aime yi ak partage yi surtout. Dee leen ko partager leen vidéo yi ak seen ami yi pour ñu mën a jariñoo ci information yi nii, parce que lii lu am solo la. Képp ku jot vidéo bi rek partagé ko, partagé ko, partagé ko, partagé ko bu baax a baax a baax, ba gaa yëpp jot ci, ba nga xam ni ñëpp dinañ bàyyi xel danger bi nii nekk ci suñ kanam. Aywa, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci topp ngeen topp vidéo yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Aywa, jaajëf.